ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa nashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom yaareelu jotaay ci sunu jotaay bi ñuy tudde al ashratu al mubasharuuna bil janna. Tey ñu war a waxtaane waat saxaaba bu tedd ni ñi ko jiitu woon, mooy saxaaba bi ñuy tudde Abdurahman Ibnu Awf. Muy saxaaba boo xam ne moom it ma nga bokk ca assaabiquuna al awwaluun, ca ña njëkk a jébbalu ca la bokk. Moom nag ca jamono jëm tuubagut nekk ab jullit, ca jamonoy ceddo, maanaam aljahiliya, Abdul Kaaba la tuddoon, moom lañ ko daan wooye Abdul Kaaba. Xam nga Abdul Kaabati mooy tekki jaamub kaaba gi, te loolu jaaduwut, ndax kaaba gi mënta amub jaam. Jëmmi kaaba gi kenn du ko jaamu, dañuy jaamu Yàlla ci kaaba gi. Moo tax Alquran wax ne fal yaabudu rabba hadha al bayt, jaamu leen boroom kaaba gi, waaye jëmmi kaaba gi moom kenn du ko jaamu, ndax mbindeef la, dafa am boroom ni ñun rek, ñun ñëpp ñoo bokk boroom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam soppi aw turam, tudde ko Abdurahman, ok, jaamub Yàlla. Moo tax mi ngi tudd Abdurahman Ibnu Awf Ibnu Abd Ibnu Abd Ibnu Abd Awf Ibnu Xaaris. Abdurahman Ibnu Awf Ibnu Abd Awf Ibnu Xaaris. Loolu da nga ciy dégg ne kon nit ki bu tuubee dugg ci lislaam, bu fekkee ne aw turam amul dara lu ca ñaaw, maanaam firiwut loo xam ne day tekki ak bokkaale Yàlla wala ak kéefër, kooku turam woowu mën na koo garder, ak doonte sax tur wa nekku tur wu siiw ci lislaam, doonte tur wa nekku tur wu siiw ci lislaam, maanaam du ay Muhammad ak ay Usmaan ak ay yu mel noonu, weneen tur la yore, ni ki turi tubaab yeeg yu mel noona. Loola teewut mën naa tuub dugg ci lislaam garder aw turam, donte nag bu mënee am tur woo xam ne ku ko dégg xam ne ab julli la, loola de moo gën, waaye duñ ko ci forcé. Kenn du forcé ku tuub ne ko faaw da ngay soppi saw tur, lu dul ne tur wa dafa nekk loo xam ne day tekki ak bokkaale Yàlla, day tekki ak kéefar, su boobaa kon dañ koy soppi. Loolu mënees na ko jànge fii. Daanañ ko dàkkantele Abu Muhammad, Abu Muhammad daanañ ko dàkkantele. Moom nag soxna suñuy woowe Safiya bintu Abd Manaaf moo nekkoon waajuram wu jigéen. Nee ñu am na ñu koy wax Ashafa bintu Awf. Mi ngi gane àdduna 44 at laataa gàddaay gi, laataa gàddaay gi 44 at boo ko arrière ci ginnaaw laataa gàddaay gi ca la gane woon jamono. Loolu xaw naa yàgg. Moom nag ni mu meloon, nee ñu dafa xeesoon, xees boo xam ne dafa jaxasoo akub xonqaay, xees boo xam ne dafa jaxasoo akub xonqaay. Sëñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi noonu la wax: bayaaduhu musharrabu bi xumratin. Dafa xees xeesaay boo xam ne dafa rax ab xonqaay. Loolu des na ko tagg ci xeetu rafet, mooy bañ a xees pecc weex tar, waaye bañ a xonq curru tamit, nekk ci diggante bi. Nee ñu ko rafetoon xar kanam la, ku rattaxoon deru yaram la, waaye yaari mbaggam dañoo yaatu woon te rëy. Nee ñu tamit ay baaram yu dijji la yoroon, te it dafa njooloon, radiyallahu anhu. Mi ngi dugg ci lislaam ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu.
Maanaam ci moom la jaare. Def naa waxoon nañu juróom benn ci ñoom ñii seen dugg ci lislaam mi ngi jaare ci Abubakrin Siddiq. Loolu daraja ju rëy la ci Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu. Waaye nag mi ngi bokk ci 10 nit ñi njëkk a jébbalu. Ñenn ñi sax nee nañ juróom-ñetti nit ñi njëkk a dugg ci lislaam. Nga ne kon dañ jut xam fan lañ koy positionné, waaye génnut juróom-ñett ya nee nañu, wala 10 ya gën ngaa yaatu. Kon bokk na ca ña njëkk a dugg ci lislaam. Bari na ay jaloore lool, daa fekk dañuy tënk rek, moo tax duñ ci mën a yaatu. Gàddaay na ñaari gàddaay yi, alhijratayni, gàddaay gu njëkk ga ak gàddaay gu mujj gi yépp wax dëgg fekk na ko, ndax daa teel dugg ci lislaam. Mboolem xare yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xare yépp fekke na ko. Bari woon na lu mu doon ànd ak yonent bi di tukki, di ànd ak moom di julli, bari woon na lool. Bari woon na tamit ab saraxe lool, ku bëggoon saraxe la te daa ko def. Waaye ku bëggoon njabootu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee ñu daana faral di jox ay addiya, dégg nga, ummahatul muminin, ndey jullit ñi, ñoom sunu yaay yooyu muy soxna yonent bi, daana leen faral di jox kado lu bari, di leen jox ay addiya, loolu lépp ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi. Bokk na ci juróom benn ñi nga xam ne moom la Seydina Omar bi muy génn àdduna, biñ ko jamee ba muy génn àdduna, biñ ko rayee, laata muy génn àdduna dénkaane woon ne juróom benn yii bu ñu waxtaanee ba diisoo rek, ku ñu tànn rek mën nañ koo def mu di ab xalifa. Xam nga ne tànnoon, njëkkoon nañoo tànn Seydina Aliyu, waaye charte yi ñu ko ca tegal dañu wax ne moom la nanguut. Moom daal daa bëggoon ñu bu ñuy jaayante ak moom ñu jaayanteeg moom rek, bàyyi ko moom mu xool nim jàppee alxuraan ak sunna mu doxale noona. Waaye daa mel dañ koo gax ci na ko faaw day nekk ab charte nag, doxaliinu ñaari xalifa ya da ngay xool nañ jaaroon nga jaar fa. Am na ñu ne looloo tax mu gàntal ko ba tax ñu jox ko Seydina Usmaan radiyallahu anhu wa anhum jamian sax. Kon bokk na ca juróom benn ñooñee ñu doon diisool ngir ñu mën a tànn xalifa, ci la bokk. Loolu day wane daraja ju mag aku kawe ak njëkk a dugg ci lislaam. Am na soxna su baax suñu tuddee Tamadir wala Tumadir bintu Asbax, nee ñu doomi buur la woon, doomi buur la woon, maliku Dawma aljandal, nee na doomam la woon, moom dencoon na ko. Bi muy génn àdduna moom Abdurahman ibnu Awf moom mii bàyyi na fi nag yeenti soxna. Mbokk yi, bu ngeen ko seetloo, saxaaba yu tedd yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci diine ji, lu ne def nañ ko, amul benn saxaaba boo ciy dégg ñu naan la mas naa yor lu ëpp yeenti soxna. Te gis nga yàqut ak jamono àgg na foo xam ne ñu bari dañuy yor lu ëpp ñeenti soxna. Boo waxee ñu ne xaas laak ak jagle laak ak nangam la, lu ne ñu wax ko ca. Te moo ne saxaaba yi de wax dëgg gën leen a kawe, bu doon xaas xam naa war nañ koo yaatule lool. Kon nag loolu daa am ay caay-caay yoo xam day rax léeg-léeg, ñoo xam dañuy mbubboo ne ñoom ay nitu yàlla lañu, ay nangam lañu, ay sëriñ lañu, fekk ca dëgg-dëgg sore nañu ak sëriñ sa dëgg-dëgg dañuy yàq seen der rek. Moom mii ndaw soosu ñuy wax ne doomi buur la, am naag moom doom joo xam ne mi ngi tudd Aslama ibnu Abdurahman, wala boog Abu Aslama ibnu Abdurahman, ñu dàkkante la ko baayam. Nettali na ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam 65 xadis, muy 65 xadis. Ma nga faatu ca atum fanweereel ak benn ci gàddaay, fanweereel ak benn ci gàddaay gi, te boobu fekk na ma nga amoon 75 at, muy 75 ans. Yal na yàlla fayal na ko te fayal ñu mboolem saxaaba yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.